Ndeysaan mbokki Jàmmaarloo TV, grand combat de la soirée ngi noonu. Journée Mouniang production. Sunu xelang ci moom ndeysaan Serigne Modou Niang. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mbokk yi, Ama bu Malika moo war a bëre grand combat bi ak Fils de Sadio. Ama dafa niin. Ñu ngi ko doon fomp waaye daa mel ni noppi na. Mbokki Jàmmaarloo TV. Ndeysaan. Waaye ñu ngi jaajëfal police nationale. Ay jàmbaar lañ police yi ndeysaan. Ñoo taxaw bis bi ba mu jag. Ama bu Malika moo xees. Fils de Sadio moo ñuul tent bopp bi. Ndeysaan. Mbokk yi, 10 combat moo fi amoon. Mbokk yi, tey 10 combat moo am ci journée bi. 9 combat yi jàll na, 10e baa ngi noonu. Nee naa la Giri Gomaay gi daan na fi Tyson gin gi neew ak yeneen xale bëri nañ fi. Arbitre sifflé na. Fils de Sadio lañ jàkkaar lool. Ama moo ngemboo lu ñuul li. Ndeysaan, Fils de Sadio pied gauche, Ama pied droite. Ñoom ñaar ñëpp su ma juumul ci defet lañ jóge. Ndeysaan, moo tax tey daanu arrangé wul kenn ci ñoom ñaar. Fils de Sadio mi ngi bàyyeekoo Pikine ginnaaw raay. Ama bu Malika la bàyyeekoo Kër Massar. Nekk école de lutte Boy Sey. Ndeysaan, Fils de Sadio ginnaaw raay ndeysaan. Sadio Ndiaye simbukat mooy baayam. Bu ñu xoolee ci wàllu état, ñoom ñaar ñëpp liggéey nañ. Ñoom ñaar ñëpp vraiment am nañ état de forme bu doy waar. Gis nga Fils de Sadio liggéey na macha allah. Gis nga cuisse derrière bi, devanture bi, doo bi lépp macha allah. Waaye Ama bu Malika naka noonu, boo xoolee xam ne yëg na din. Gis nga état bi mu yor macha allah. Wute naa combat bi passé. Waaye Ama bu Malika su ma juutul moo su ma jumul moo jiitu ci làmb Fils de Sadio. Ndax Ama bi ay ndaanaan yu bari bëri na ak moom. Ñoom te Max bu Grand Yoff ak Garo Gar ak yeneen i champion bëri na ak ñoom. Ndeysaan. Pikine la, ginnaaw raay, Fass, Malika, Kër Massar. Lambu xale la. 19h27, arène nationale, journée Mouniang production. Ndeysaan, ñaari xale yaa ngi noonu. Attention combat. Ñoom ñaar ñi ngi ne tekk. Ci nekk di déglu sa morom. Ama mépp na. Waaye demul de. Fils de Sadio dañ ko xamoon bu làmb arbitre sifflé mu dal sa kaw. Waaye da ci daan def ay jumte, moo tax tey xam naa coach bi ne ko teeyal. Taxawal déglu ko. Ndeysaan, arbitre bi nee na leen kaay leen. Boo xoolee arbitre bi ak mbër yi daanaka xaw nañ tolloo de seen taay. Combat bu am enjeu.
Ama Malika Fils de Sadio ba léegi defuñu dara.
Ba léegi Ahmed ndeysaan.
Dañuy leewaantoo rek.
Defet moo garaaw.
Jóge ci defet moom métti.
Defet day yàq mbër.
Kii ci ñaari defet la jógee, kii ci benn defet.
Ndeysaan.
Kii Fils de Gora moo ko mujjee daan muy Ama Malika.
Ama bu Malika Fils de Gora moo ko daan. Fii ci arène nationale. Mu am lu ko metti.
Su xam ne Fils de Gora mën na koo daan.
Waaye Fils de Sadio tamit ndeysaan.
Ñaari defet la jógee, doomu Sadio Ndiaye la.
Sadio tey gisuma ko de Ahmed.
Ñëwul, dinañ ko bàyyi ñëw, saa bu ñëwee boobu am pression.
Da koy yen làmb ji. Ndax Sadio bu indee xale bi mouvement yi muy def. Xoolal.
Waaye yow Senghor bi lu ci yoonam?
Senghor Ama Malika la.
Ah, da koy bañ a jéggi.
Waaw. Lac Rose daan na def loolu, Lac Rose.
Ah. Mais jàpp Senghor yi jàmbur sànni ko mbaa wóor na.
Ah, ma ne boo tegee dara say loxo mën naa ko jàpp samay loxo.
Maa lu loxo teg daal loxo mën na koo dindi.
Waaw.
Mbaa loolu wóor na.
Ah waay, doo ma may sama jàmm.
Mbaa doo ko jël sa loxo topp.
Jagay Sarr fii Yàlla fi ne.
Waa àdduna de Yàllaa ko moom.
Mooy borom kun fa yàkkoon.
Loolu dëgg la.
Mooy borom xalaqa samaawaati wal ardi.
Wallaay ndeysaan.
Billaay, kooku mooy kun fa yàkkoon.
Laa ilaha illallah.
Nee na lam yalit walam yuulat.
Walam yakul lahu.
Kufuwan ahad.
Laa ilaha illallah, gis nga.
Ba pare ne wallahu yaxsimuka mina naas.
Oh.
Man maay borom nit wi. Ba pare ne xul a'uuzu bi rabbin naas, maliki naas, ilaahi naas.
Loolu dëgg la. Ilaahi naas ndeysaan.
Kon Yàlla rek moo fi ne.
Kenn du moom.
Ku ragal da ngaa dof, waaye Ama Malika ak Fils de Sadio ñu nga ca.
Ndeysaan.
Ah, Fils de Sadio mu ngi armé gauche droite gauche bi rek dem.
Mais Fils de Sadio dañ ko teyloo, mais est-ce que mën na ko?
Mënu ko.
Waaw, dañ ko xaarloo, mais ba tey mi ngi avancé ci kaw Ama bu Malika. Jëlal ma course Fils de Sadio. Mbaa du damm ndigg li moom. Waaye Ama bu Malika Baara moo ko toogal seize.
Baara champion la.
Mais jegante nañ de.
Boy Sey 2 mu ngi amatul jàmm.
Waaw, Boy Sey 2 moom it ne ko gars yi jël, dafa bokk ci làmb.
Non, Boy Sey 2 moom Double Moteur dégg naa loolu neex na.
Combat bu jaadu la.
Moom Marley dama na ba bëgg a taxaw.
Cat dugg ci.
Cat dugg ci.
Waaye moo gàkku do it làmb la.
Mais mbëri di xewal léegi war nañ ko bàyyi.
Waaw.
Bàyyi bàyyi.
Ama li muy def mbaa wóor na. Ama li muy def mbaa wóor na. Daf ko doon tël. Saa waay moytu ko, tànk bi romb. Mu daw di ko jël, Ama génn saaku yi. Arbitre sifflé waat na. Xam nga lu indi loolu amet?
Waaw.
Adversaire bi da koo jege.
Waaw.
Boo ko lippee rek sa kaw la jëm. Te dóor bi dafa am doole. Moo tax bi mu ko lippee balaa ngay dellu soit day daw jël la.
Mais Ama ni mu taxawee nii pour lan la?
Waa taxawaay bi dafa jege adversaire, adversaire dafa bëgg a ñëw. Dafa war di def déplacement pour ëmb ko. Gis nga, gis nga, gis nga.
Ñoom ñaar ñu ngi bëre.
Ama est-ce que gënul jàpp?
Ama jàpp na, Fils de Sadio jàpp na.
Ama dafa jàpp bloqué loxo gauche, loxo droite Fils de Sadio. Ba pare xañ ko mu jàpp. Ama dafa jàpp daal di koy ndengeñ bloqué loxo droite bi nga xam ni Fils de Sadio moom la bëgg a jàpp. Waaye Fils de Sadio naxante na ba jàpp. Waaye fi mu jàpp daa mel ni Senghor la. Rocceeku xëcc. Ama takk na ko, caxabal na ko. Fils de Sadio, Ama teggi na ko, ma ngi koy wër ndomba. Ama boot na ko, boot na ko. Fils de Sadio rocceeku na, wër na ko ndomba. Daan na ko. Fils de Sadio daan na ko jël bu rëy. Fils de Sadio daan na Ama bu Malika. Fils de Sadio daan na Ama bu Malika. Ama da ngaa yàqamti sa làmb. Waaye Fils de Sadio champion la. Ñaari coach yi saafonte nañ. Loolu mooy làmb. Fils de Sadio daan na Ama bu Malika. Fils de Sadio si deux défaites la jóge. Bërek Ama bu Malika daan ko. Ama bu Malika tegale na deux défaites. Làmb la ndeysaan. Làmb ngi noonu. Ama bu Malika ngi noonu ndeysaan. Ama bu Malika ngi noonu di génn. Ndeysaan, làmb ngi noonu.